Asalaamaaleykum waa Sénégal, man jëwriñ Sidiya bu daayira Ahlu Badar bu sang Cheikh Moussa Diagne, may xamal jullit yi ne téere bi bu dee mooy téere bi jóge ci Yàlla, nañ pare te xam ne képp ku ko bind, kër ñeel na la safara, ndax Yàlla nga koy wax ca Suratul Bakara: waylun lillazina yaktubuuna alkitaba bi aydihim suma yaquluuna haza min indillah. Pour dire quoi? Malheur à tous ceux qui de leur propre main composent le livre et le présentent comme venant d'Allah. Mbugal ñeel na képp ku bind téere bi ak sa loxo ba noppi ngeen ne lii ci Yàlla la jóge. Dama ne ngeen xoolaat bagage yi, te téere bi bu doon ci Yàlla la jóge, naka la Yàlla di waxee jullit yi ñu moytu ñii ma bàyyee téere bi ca Suratul Ali Imran: yaa ayyuhal lazina amanu, e yéen ñi gëm, in tutixon, su ngeen toppee, farihan, ci dëgg, mina lazina utul kitaaba yaruddukum, ñii ñu bàyyee téere bi, baxda imanukum kafirin, yéefar lañ leen di soppi. Pourquoi? Pour lan Yàlla di mettre en garde les musulmans pour ñu moytu ñii ñu bàyyee téere bi? In tutixon farihan mina lazina utul kitaaba yaruddukum baxda imanukum kafirin. Loolu du sama wax, du waxu Sëñ Tuubaa, Yàllaa ko wax. Kon téere bi, képp ku ne ci Yàlla la jóge, fen nga Yàlla, fen yonent bi, fen sa bopp, fen jullit ñi. Wasalaam.